Bonjour, asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yu Lougaré TV. Alors dellu si waat nañ tey ji nag fii ci studio Sëñ Abdou Fatah Mbacké, fii ci Lougaré TV. Alors di leen jaajëfal bu baax ci teewlu bi, di sant Yàlla bu baax a baax gannaaw mu ñu may waat ñu fekkee bésu bile. Tey ji nag suñu team bi dafa am ki nga xam te ni moom dafa demoon mais ñëwaat na. Momo Saliou, maa ngi lay nuyu.
Ah Marie, àdduna amul solo, Yàlla baax.
Waaw, amul solo, amul solo.
Xam nga man damay nit koo xam ne damaa bëri pax. Li Titi wax noonu la ma dal, samay pax daa bëri. Barkalla.
Moo tax ngay parfois ngay apparaître.
Damay gas Di suul, di gas, su ma gasul du baax.
comme ça. Waaw, kon del gas kon.
Maa ngi gas. Waaw, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la wax ni namoon naa la.
Maa la raw.
Waaw, di wax ni moom tëju bi yàgg na, waaye bi nga génnee am na neneen nu mel. Di nuyu Alaaji Daam, célibataire bu mag bi. Fan yi daf maa dàqoon parce que nee na li ma koy jiiñ célibataire daf koo metti.
Moom nag moom mooy le grand célibataire de la maison. Xam nga loolu.
Nungu lool de. Ah mais bu biraa jàllee.
Non, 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 bàyyi Bira, Bira moom sama sëriñ la, bàyyi ko.
Ah, man li ma metti ci wax ji rek, ki may xas célibataire la comme man.
Mais bokkuñu, bokkuñu. Daam am nga 30 ans. Ma ren laay am 23 ans et demi.
Ñoo yam rek.
Ah mais kaay na wax la, góor dëggantaan 20 ans sax na war na fekk nga denc soxna.
Non, góor bu góor bu njëkk la woon.
Vraiment.
Loolu góor bu njëkk la woon.
Bul ko wax âge boobu moom, bul ko wax. Waa gis nga. Voilà, donc El Hadj Dame, yow it nuyu nañ la, suñu économiste maison.
Waaw Marie, ñu ngi lay fay, di nuyu moomu, di ko wax naa rek Sénégal li ma métti moom, Sénégal gépp xam nañu célibataire la. Mais Day tax moom moo mën a dugg ci ruq yi rek garaawal.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo baaxoo seetaan Lougaré TV, di nuyu waa Lougaré gépp, di nuyu tamit waa Touba, di nuyu sama sëriñ, sëriñ Abdou Samad. Di nuyu sama
Waaw, tey sa baat bi dafa dee de, du ko rek.
Activité yeeg yëngu yi rek, coono yi.
Ah d'accord.
Daa amul foo jaar doo.
Pourtant fa ñu jëm ci coono lañ jëm dañ, parce que ñu ngi jëm ci Màggal Touba.
Mais garaaw, ñu gérer ko rek. Màggal moom xam na ne coono, xam na liñ fay xaar. Moo tax ñu ngi instant ñu ngi waajal suñu bopp, di dugg ci ruq yi, am ni ñuy liggéey. Di waajal màggal gi, ndax màggal moom xam naa du yomb. Waaw, mais baat bi moom parfois day déconné quoi. Di nuyu
Xam naa njóobeen yee ko yóbbu de ah. Njóobeen yi la.
Est-ce que daam duggul ci tunnel yi dajak lépp doole? Daam day for gerte.
Waaw, parfois aussi, parce que man de du ma ko miimal dara.
Daam day
Du ma ko miimal dara.
Non, man temps yi damaa yaru de, man kay temps yi maa ngi sama ruq.
Voilà, donc chers internautes, mooy équipe ba nga xam te ni moo ñu nar a accompagner ci Lougaré TV en tout cas, wala sax ci matinale bi fii ci Lougaré TV dans la première partie. Alors dans la seconde partie, bien sûr, comme ni ñu ko baaxee di ko defee saa su ne, vous aurez donc cette version, maanaam waajal màggal. Ñi ngi jëm ci màggal Touba, daañu am ab gan gu am solo, moom it mu ñëw waxtaanee ñu Serigne Touba, waxtaan ñu également rek njëriñu màggal ak waajtaay gi. En tout cas daañu ko def ci seconde partie bi. Alors sans plus tarder, dañu ñëw ci menu bi, maanaam la ñu nar a waxtaanee bokk na ci décès imam Alioune Badara Ndao. Démb nekkoon na lu marqué la communauté, la umma islamique lay wax, parce que ku ne xam na ne Alioune Badara Ndao, il a marqué son temps. Bien vrai que ni ci diirug 4 at gi nga xam te ni dencoon nañ ko ci biir kaso bi, lañ ko doon jiiñ di wàllum terrorisme ak la ci xew lépp 2015 jusqu'à maintenant. Voilà, après am en tout cas débat bi bëri na si. Ñenn ñi nee nañ feebar ba ko tëraloon ci kaso ba la ko jëlee. Alors moom justement bëggoon naa nga ñëw ci imam Alioune Badara Ndao. Xam naa ne xam nga ko, nitu diine la, yor na daara fa la ci diwaan bu Kaolack. Am na lu ñu ko fi jiinoon, tey ji Yàlla jëlee na ko fii gannaaw rek ba ko feebar bu gàtt tëralee foofee ci hôpital Fann démb.
Marie, damay masaw famem, di ko ñaanal Yàlla moo xare ko àjjana ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin.
Bi ma jotee nouvelle bi, xaw na am lu ma metti. Parce que li ma ci gënoon a metti mooy que en tant que nitu diine, koo xam ne day xeexal diine chaque fois ñu xam ko, mu dajal ay ndaw di leen jox xam-xam muy alxuraanul karim. Ku nekk xam li gën a yéeme mooy liñ tuumaal ci moom dafa diis.
Surtout.
Mu nekk lu diis, nga topp ko nit 4 at ba 5, amoo ci lenn luy firndeel ni lii moom la. Ba pare nga jël ko denc ko ci kaso bi. C'est-à-dire que man Sénégal parfois damay toog bu yàgg, man damay laaj.
Da nga naan ndax fii ay jullit ñoo
Parce que est-ce que ñun ay jullit lañu quoi en fait? Des fois damay poser question boobu, mais boo ko fësalee ñu ni non, dafa contour. Mais ku toll ni imam Ali Ndao, nga jiiñ ko loo xam ne amoo ci benn preuve.
Benn preuve.
Même que bu fekkoon da nga am preuve, da ngay teg. Mais imagine ku dajal ay ndaw di leen jàng alxuraanul karim, nga jëlaat loolu te tal kolewaat ko ci kawam.
Yéeme na.
Wala ñoom dañoo jàpp ni alxuraan benn fooy la booy joxe.
Peut-être aussi ah.
Man parfois damay xool ci suñu côté autorité étatique.
Aussi dire que peut-être que tey jii li mu fësalul appartenance am ci benn tarixa. Parce que tey Sénégal peut-être que mën nañoo jàpp Benn personne lambda boo xam ne bokkul ci benn tarixa, sonal ko, tuumaal ko, mais tey jii par exemple bu fekkoon ci benn tarixa la bokk, duñ ko sañ a def peut-être.
Parce que du moom la ñuy daw, tarixa ba la ñuy daw.
Waaw, justement.
Parce que tey bu fekkoon ni bokk na ci benn tarixa, ñoom dañuy taxaw opposé wu, dañ koy bàyyi.
Dëgg la.
Mais problème bi mooy que moom nekk na benn nitu diine, di jàng alxuraanam, ñu xëy jël benn étiquette taf ko ci. C'est-à-dire dañoo war a bàyyi kuy xeexal lislaam ñu daam ñu ko ngemb.
Dëgg la.
Kantaaka bàyyiwuñu loolu. Ak ci tooxi doon yu mel nii rek la ñuy dëkk. Te li ko dal nii war na tax imaam yi ak ñëpp yëngu yëngu ci wàllum diine ñu gën a taxaw, gën a saytuwaat te ñu gën a ànd seen bopp.
Surtout.
Parce que bu kii xëccee daaraam, kii xëccee daaraam fee, après day dem ba dañuy yàqante. Te lii te ki la koy taxal, boo xoolee ba ci biir day yor daara comme yow. Ay information lay joxe, ay fake news lay doon, léegi ñu jël la denc la ci kaso bi. Tey dem na ci ñàkk ci bakkanam. Mu mujj fan fenn.
Ah oui.
Te ñu ko du mujj fenn.
Du mujj fenn.
Léegi après ñun bañ réew la ñuy nekk ak diine lan la fiy jariñ ak lan ak taxawal diine Sénégal day dem benn saa nga mu sax nga bëgg doon leneen moo koy tane.
Dëgg la, dëgg la. Alaaj Dame, dégg nga li Momo Saliou wax, Imam Alioune Badara Ndao démb ba mu génne àddina, ça a ému toute une communauté, maanaam ñëpp seen yaram démb daw na ak noonu nga xam la génne àddina, feebar bi ko tëraloon ba tax mu nekkoon dans le coma, nekk en soins intensifs. Alors yow it nan la la def nouvelle bi?
Waaw, comme ni jullit yëpp mel rek noonu laa ci mel, ndax Yàlla dafa wax al muslimu aqul muslimi, jullit jullitay mbokkam. Kon naqar bu dalee sa mbokkum jullit, yow li la war mooy nga naqarli ko, di masaw coono ay fameem, di ko ñaanal moom mi bàyyi ko suñu borom mi nga xam ne mooy borom yërmande, atte ko ci yërmandeem, dugal ko aljana. Di wax ne Imaam Ndaw moom kenn ku ne xam na ko ci lim doon yëngu. Mu jàngal Alxuraan, bay dunde. Seede yépp ci loolu lañ jóg. Te Alxuraan nag moomeelu Yàlla la.
Dëgg la.
Te Yàlla nee na ku ma aaral sama Alxuraan ji, ëllëg yamal xiyaam bu ma la fayee di nga xam ne mat naa liggéeyal. Te ci tànk yooyu la nekkoon. Liñ ko tuumaal nag muy apologie terroriste lañ ko defoon. Projet bi dem, ñu dem ba mu yàgg ñu bàyyi ko, na ko bàyyi nañ ko, setal nañ ko, muy lu metti ndax kenn ku ne li may wax
rek. Te def na 4 ans en prison ah. Ak service ya fa yem fa dund.
Yem fa
torture yi surtout.
Kenn ku ne da ngay koy xool ci yow. Waxuma la dara, dimension bi mu am mooy nekkoon kilifa. Doon jël ay tuut tànk di ko di def Alxuraan ci ñoom. Ndax Alxuraan suñu borom def na ci xéewal goo xam ne ki koy, waxuma la ki koy def ci nit ki, mais ki nga xam ne da ngay commencé rek. Bu jàngee ba sin mi ñu jéggal ko, jéggal yaayam, jéggal baayam. Yow na nga jël ay milliers ay nit di ci def xam-xam boobu ci ñoom. Yaakaar naa kooko sur le plan religieux am nga taxawaay buñ boo am. Te am na gëdd bu ñu la war a jox ak respect bu ñu la war a jox. Mais damay revenir ci moom moo wax doomu aadama parfois mën na nañ ko bañ a wekk. Waaye ñu wekk fi mu bokk. Ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne ku amul kilifa da ngay neex a buux. Kon yoon la tey ñi nga xam ne ñooy chef religieux wala sëriñ de daara ñu am seen benn kuréel boo xam ne tey dina am doole. Ba tey boo ci bëggoon a laal kenn, da nga xalaat ñi ne ci ginnaaw tey boo ko laalee mën nañoo am taxawaay bu ñuy taxaw ba da nga amaat beneen taxawaay booy am. Waaye nag bu kenn ku ne jaaree ca yoonu bopp dañuy neex a néewal doole. Te suñu autorités yi ñu xoolaat bu baax li ñuy def, ndax am na yenn décision yoo xam ne baaxul. Ndax démb témoignage ñu bari ngay dégg ñuy wax nit ñi nga xam ne frustré ñii dañuy wax ñoo wax état bi ñoo ko rey. Te boo déggee Imam Ndaw bi mu génnee témoignage yi mu defoon, du neex a weddi ndax condition yi mu nekk woon, condition nu ñu ko ci waxee carcérale yi mu nekkoon ci prison bi. Condition yi doy waar la. Ci nga xam ne
Te selon l'âge, Imam Ndaw du mag.
Waaw,
du mag. Il est né en 1960, n'est-ce pas?
62 ans la am.
Voilà, 62 ans. 62 ans,
après indépendance yi la juddu. Kon xam nga ne kooku du mag. Peut-être wéradi gi moo ko moo indi tey lii am. Dañu nangu nag ay julli lañ. Yàlla moom mooy dogal. Waaye nag tamit sabab toujours day am. Peut-être kenn ku nekk na nga koy apprécier. Man nag du ma ne kenn moo rey kenn, ndax Yàlla moom moom bakkan. Waaye tamit sabab day am. Kon nañu moytu yenn yi daal.
Mais daaw xam nga lu tax duñu mën a weddi tey bu ñu nee état moo ko def nangam? Parce que ci ay at ci ginnaaw gis nga suñu autorité étatique di xeex njàngum daara. Yàgg na fi Sénégal.
Yàgg na fi.
Les autorités étatiques chaque jour bu ñu sañoon daara jeex fi.
Waa xam nga moomu loolu moom man damay wax ne loolu moom c'est impossible, mënul nekk. Ndax tant que ñi ngi dund, diine l'islam day continuer dem ba ala kulli ba bufti bi uf. Jafe-jafe yi nag dina metti, loolu mosu fee jóg.
Deuxième partie bi, ki ñuy waxtaane muy Seexul Xadim. Objectif yi tubaab bi amoon bi ñu ko exilé, loolu lépp la woon.
Ku ne xam na, oui.
Pour tëjoon daara yi, bari na daara yoo xam dañ daan dem lakk ko. Dañuy fàttali Maam Thierno daan nekk fenn def fay daara ba mu yàgg, tubaab bi ñëw na ko fii mun a teew fee nekk. Ba tax na sëñ bi da ko santoon sax na ko dëkkaloo wuma la fenn, foo mën a yore njaboot gi ak foo leen mën a jàngale rek.
Mais Dame, attends. Dame, loolu tubaab bi mu ñoo ñu ko doon def, mais lii suñu njiitu réew ay jullit lañ comme ñun, ñoo ñu koy def.
Waaye dama lay wax ne Dama lay
Mais même aussi il faudrait que qu'on soit prudent. Parce que tamit suñu njiit yi ñoom xeexuñu
daara. Xam nga dama lay wax.
Xam nga tamit Foog ñu prudent ci côté boobu.
xam nga dama lay wax.
Xam nga tey boo ne suñu njiit yi dañuy xeex daara par exemple, loolu c'est un peu trop dit.
Xam
parce que après tout suñu njiit yi ay musulmans la.
Mais attends, mais ñaata sëriñu daara la ñu teg loxo tëj leen te ñoom ñoo leen teg loxo?
Xam nga Momo, damay bañ ñu dugg foofu. Ndax loolu mën na indi débat bu xaw a sensible. Ndax boo xoolee état bi sax mi ngi tabax ay daara moderne. Ndax par exemple Dame Ndiaye tey ëllëg Yàlla mën na def mu nekk président de la République wala mu nekk ministre. Mais Dame Ndiaye Touba la nekk. Bonte yàggul ci daara, jaar na ci daara. Kon kooku ëllëgee tey ay nit mën nañoo taxaw ne dañoo maanaam dañuy comprendre ne système bi ñu yor mooy système bi nga xam ne tubaab bi moo ñu ko bàyyi woon. École française moo fi nekk. Mais teewul kenn ku ne am na liberté yóbbu doomam école. Kii am na doomam liberté yóbbu doomam école daara, kii am na doomam yóbbu école franco arabe. Nañu nangu loolu. Mais am na ñoo xam ne danaan sëriñ si dañuy xeex daara te yóbbuñ seen doom ci daara yi.
Dëgg la,
bari ñoo préféré que ñu yóbbu ko ci école française bi. Xam nga parfois tamit nit ñi bu ñu nax nit ñi, ñi bari ñi ne ci média yi di ko wax seeni doom demul daara, ca école française bi lañ préféré yóbbu ko, di ko fayal 60 000. Vacances nga koy bàyyi mu dem ci sëriñ daara, bu àggee 1500 yi lay fayloo sax da nga koy bañ a fay. Ba ñuy dàq sa doom. Xam nga tamit il faut que ñuy leeral bañ di dugg ci yenn détail. Dama ne daara moomoo ku ko xeex ci Sénégal yi da ngay sonn. Ndax am na fi benn jéego boo xam ne du dellu ginnaaw, day yokk. Boo demee tey Poroxaan, Sëñ Muntaxa la mu fa def, ñaata jigéen ñooy mokkal alxuraan à l'âge de 7 ans, 8 ans. Kon kooku mi ngi ciy def progrès. Nga dem xel xoom, Serigne Saliou am na lu mu fa defoon. Sëñ Moustapha Saliou ak Sëñ Cheikh Saliou ñu ngi ciy def ay Boo demee Tivaouane, ñaata daara moo fa nekk, feneen ak feneen ma ngi fa.
ñu koy continuer.
Léegi nag am na, du ma d'accord naa ci li nga wax, am na minorité bu ndaw boo xam ne seeni jéego ci yooyu la, mooy li ma la wax, mooy ONG yi ñi nga wax ay droits de l'homme. Ñooñu parfois ñooy def yenn influence yi naan daara yi dañuy torturer xale yi, dañuy def ndaw yi. En général ñooñu sax ñoo koy def, mais état du ko def. Ñooñu ñooy def promotion boobu, ay droits de l'homme ak ay nangam nangam. Ñooñu ñoo fi nekk naan daara yi li ñuy teg ima naan di tuumaal ustaas yeeg dóor bi ñu dóor ak dong yi ñu dóor. Mais Kokki boo fa demee ba léegi jéng dafay am. Kokki ba léegi boo fa demee, boo fa yóbboo sa doom boo xam dafa të nangut a jàng, dañ koy jéng tee ko fa ba mokkal alxuraan ñi doo ko bàyyi. Bari na ñaata nit ñoo naroon a yàqu, daara defar leen.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa daara ba léegi am na.
Dafa mel ni Momo, li daam wax dafa am solo. Xam nga tey dëgg la, peut-être que yenn services yi, voilà. Oui, dañuy faral di wax, bon, Momar nee na dañuy des ci temps bëriwul. Kon defe naa dañuy, est-ce que duñu jàll ci beneen question bi avant que ñu terminer cette première partie? Nekkoon nañ fa am solo ci affaire u daara, mais xam naa loolu peut-être que nañ ko jagleel beneen émission ak beneen thème, n'est-ce pas? Voilà, beneen partie bi ma gisul bëggoon ñu traité ko, Dame, n'est-ce pas? Mooy ñi ngi jëm ci rentrée scolaire, maanaam ñi ngi jëm ci ubbite école. Tey jii syndicat yi en tout cas ñoom ñi ngi menacé jàngalekat yi, rawatina ñi nekkee ci daara gu kawe gi. Ñoom nee nañu bu ñu moywul nag dañ perturber rentrée bi, parce que lan lu jëm ci assiette foncière, maanaam suuf bi séddale gi, parce que dafa bëri coow. Ku ne xam na ne chaque jour suuf nekk na fi coow ci réew bu Sénégal. Alors SAES nag, ñoom syndicat yi dafa am ay kër yu ñu leen digoon, ñoom jàngalekat yi, ñeen am na ñu jot, am na ñu jotul. Voilà, c'est ça, peut-être que c'est ça le problème daal. Su ma la kiiyee di nga ci indi lu leer. Tey jii moomoo, yow bu fekkee am nga sa doom bu war a dem école, ñoom ñuy menacé ne bu ñu moywul rentrée bi du am le 5 octobre.
Problème majeur bi sax mooy li ko indi, daa am benn kii promoteur immobilier bu ñuy wax un certain, moom lañ jaay benn 5 hectares foo ci SCA, mooy ex NEA. Léegi nag gars yi nag, waa SAES nee na ñoom d'accord ñu ci loolu. Te bu ci état delluwul ginnaaw, ñoom le 3 octobre dañuy def boycott, du ñu reprendre les classes.
Te sax information boobu ki ko génn mooy Bougane Gueye Dany. En fait moom moo gën a fësalaat cette
Moo gën a fësalaat, mais journal yëpp génn nañ ko ba Abdoulaye Daouda Diallo sax mi ngi naan il faut arrêter la forfaiture administrative. Kon foncier bi moom yaakaar naa gars yi ñuy wax depuis Abdoulaye Wade ba léegi day continuer di dem ba gars yi di tooñ sax naan est-ce que avant 2024 duñ jaay genn wàllu palais. Dama jàpp na rek maanaam am na suuf dafa bokk ci loo xam ne mook dundu aadama ñoo ànd. Te réew day toll foo xam ne suuf kenn waru ko jaay. Ndax suuf li ñuy gën a dem muy am valeur, maanaam boo demee ba sa moomeel suuf bépp nga jaay ko, Te en général yi ñu yi si ëpp li ñu koy jaay bii sax tane na, ki ñu koy jox ab kii la, ab sénégalais la. Mais li ci gër suuf si bari ci.
Mais est-ce que jaay boobu tamit normal na? Loo xam ne Patrimoine la.
bàyyi la rek. Non, du moom laay wax noonu, man d'accord si.
Nga bëgg ko jaay.
D'accord ma ci, ndax boo xoolee université, chaque année li muy recevoir ci ay étudiants day gën di yokk.
Bari na.
Te chaque année dañu war di yokk pavillon yi, dañ ko war di yokk. Amphithéâtre yi dañ ko war di yokk. Léegi nag boo demee ba amatoo suuf boo ko def, léegi fan nga jëm? Léegi nag kon moo tax il faut que ñuy prévoir ne àddina day dox. Boo gisee Dakar li ñu dal lépp loolu la. Suuf bi ñu koy séddee par gis nga bande des filao. Ñu koy jaayee. Ah, yaa ma neexi borom doole yi séddoo ko. Ba doole yi bu ñu bëggee dëkk duñu am fu ñu dëkk. Kon loolu il faut que état jëlaat ci ay mesures yu baax a baax, wala ñu bu ñu demee suñu député yi, les nouveaux élus, ñu dem bu ñu demee assemblée ñu def ci benn audit. Ñu def ci benn projet parlementaire boo xam ne daal danañ xoolaat ni ñu doxalee te séddaleem suuf mi.
Mi ngoog. Donc Momo Saliou, yow beneen question laa lay jox. Wax nañ ko fan yëpp, ñu ngi koy waxtaanee lu jëm ci candidature Malick Gakou. Ah, sampal nanam ngir rek nekk président en 2024. Alors ñoo ngi fii ci Guédiawaye, moo tax ñu bëgg nag di ci wax, parce que au fait moom aussi il a fait la fierté de Guédiawaye. Malick Gakou xam nga ko, donc bëgg naa nekk président en 2024.
Waaw Marie, waaw, Malick moom benn waay la boo xam ni man je me dis que ni man bu fekkoon dama koy digal ci politique, moom day bàyyi rek noppalu. Parce que xaaral, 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 parce que Malick Gakou, ñun bi ñu nekkee xale bi rek ñu ngi koy xam ci langue politique, muy investir alalam.
Ah, alalam de moom dem na ci lu bëri.
Comprendre nga? Léegi loo xam ne yow doo gagné ba pare da ngay continuer di def.
Mieux vaut.
C'est-à-dire que man mënuma comprendre quoi Malick. Te moom man je me dis bu fekk ñu mel noonu, dëgg Yàlla, Yàlla nag bëri na sutura.
Bëri na sutura.
Mais moment bi ñu toll dafa am ci beneen politique ak dafa am beneen ligne bu gën a tax a bokkut ak Malick Gakou. Peut-être nag mun na ñëw pour yàqal ñeneen ñi, mais Malick moom jiite Sénégal gii.
Ah.
Ah, man daf may def surprise. Marie, xam nga politique Sénégal fu mu la toll instant xam nga fa.
Ah, mais en politique nag tout est possible. Ah, tout est possible en
Non, attends. Attends, xam nga politique mbooloo def ci baax.
Dëgg la. Te gis nga ni Malick amatul mbooloo.
Politique doole def ci baax.
Base bi waaw.
Base da cee baax. Malick tey jii bu ñu génnee Ahmed Aïdara ci moom.
Malick amatul
Ahmed xanaa mu wéeru ci, mais bu ñu génnee Ahmed ci moom.
Non, Ahmed kenn du ko génne ci moom.
Waaw, léegi dama la jox exemple.
Moo ko
Exemple laa lay jox rek. Am exemple, tey jii bu ñu génnoon Ahmed Aïdara ci Malick, Malick mënu laa génne 50 personnes yi mat.
Ah.
Personne du ko génne biir Guédiawaye.
Moom.
Wala boog ñi ñëwoon ci moom.
Sànni xeer saa
Non, sànni ma xeer, mais daal dafa am loo xam ni. Tey par exemple tey Sénégal, maa ngi koy wax fii keroog benn émission, ma ne ku mu neex rek xëy samp sa dënn maa war a jiite Sénégal. C'est-à-dire que loolu man dama xamul ñoom lan la ñu yabe ko en fait. Man loolu laa mënul comprendre. Ku ñëw rek ni da ngay samp, da ngay dem jiite. Barki dem rek naa fi candidature Bougane Gueye keroog. Bu leen fàtte ay kon mosoon defee ñëw campagne. Ay kon ñëw na fi campagne pour yor Sénégal. C'est-à-dire que man mënu ma comprendre ñii lan ñoom lan la en fait, lan la quoi.
Ah, mais dañoo bëgg a jiite réew mi aussi.
Marie.
Ambition la rek.
Non, du leen ne nag Malick Gakou nga xam ne voilà daam balaa ñuy clore cette partie, Malick Gakou candidat en 2024, man moom bu nekkee candidat moom lay voté, c'est sûr.
Marie, Marie.
Ngay tooñ rek, ngay soob faroo fenn yow.
Man je suis grand parti.
Faroo fenn waaye.
Waaw, yow Malick Gakou loo xalaat si moom?
Grand parti démb ñamal nañ la, amoo jom.
Kii moom AP, kii moom PDS la.
Non, loolu beneen débat la. Loolu c'est un autre débat.
Man daal li may wax mooy leen rek, dama ne kenn ku ne am nga droit am ambition. Toujours loolu laay wax. Marie Ngom sax bu xëyoon remplir condition bu ko neexee na dafa bëgg a nekk candidat.
Non, man moom duma politique vraiment.
Dama lay jox exemple rek, kenn ku ne am nga sañ-sañ laaj dagaan baatu askan wi. Waaye dama jàpp ne Malick dafa raté occasion yu bari.
Waaw.
Politiquement. Ba tax na vraiment damay jàpp ne il sera très difficile que candidat am en 2024, bon, mën na dem moom ndax mën na remplir conditions yëpp. Waaye pour mu gagner moom lu jafe lay doon. Ndax boo xoolee Malick, fi mu waroon a gën a focaliser, fi mu waroon a gën a investir mooy Géejawaay.
Ville Guédiawaye bi.
Et pourtant il a investi à Guédiawaye ici aussi.
Ba tey Géejawaay. Non, xam nga investir matériellement taxul may wax. Mais investir sur le plan politique laay wax. Fexe ba nga xam ne base bi nga dëkk, fi nga cosaanoo, fi nga def lépp, nga fexe ba mu nekk sa bastion boo xam ne chaque élection dañ naan Say moomeel lay doon, danaan Malick Gakou Géejawaay moo ko moom.
sa moomeel la.
Fexe na ba ñàkk loolu. Ndax en 2014 moom bëggoon na nekk candidat, boobu Aliou Sall ñëwagul. Avec li ci xew lépp, mu dem rangé wu ànd ak waa Benno. Bàyyi Aliou Sall mu nekk. Muy première erreur.
Erreur bi mu def.
Encore loolu gis nga ni erreur la woon.
Waaw, erreur monumentale.
Erreur boobu ba tey moom la continuer di payer nii ah.
Erreur boobu moo ko topp, erreur monumentale la. Moo ko topp.
Aliou Sall ñëw imposé. Ñu bari commencé fàtte Malick Gakou sur le plan politique au niveau de Guédiawaye. Ñu ñëw législatif local 2022. Il a préféré soit wu Ahmed Aïdara mu nekk candidat am.
Mais foofu aussi, est-ce que préférence, est-ce qu'il n'était pas obligé de suivre derrière Ahmed Aïdara aussi?
Non. Non, erreur politique la ak ay calcul yoo xam ne moom moo ko rey.
Erreur de politique la.
Peut-être il ne pensait pas que au niveau bi mairie bi moom mën na ko gagner. Te peut-être il da doon xalaat ne bu pertee, mën na yàq ci comme li moom.
C'est-à-dire ragalul defet, dafa ragal defet.
Dafa rafet.
Dafa ragal defet, dafa ragal defet.
Yaakaar na ne bu pertee comme moom Voilà, comme taxawaay Lac de Guiers.
Moom taxawaay Lac de Guiers lay taxaw, du daanu. Du daanu.
Comme jàpp ne moom bu nekkee candidat mairie perte ko. Présidentielle bu laajee danaan ko mënut a gagner sa gox, mënoo gagner.
Mënoo gagner.
Mais loolu ñaata yoon la fi ay leader perte seen kii?
Bëri na, bëri na.
Abdoulaye Wade ñaata élection la perte? Te teewul mu nekk président de la République.
Dëgg la.
Nit ki parfois il faut ngay oser, di tenter, bañ a ragal, ndax tubaab dafa qui ne risque rien n'aura Waaw, maanaam parfois foog ngay def ay sacrifice, mais Malick risque boobu la dul jël.
N'a rien, oui. Malick, il n'aime pas prendre des risques.
Voilà, te maanaam politique foog ngay jël ay risques.
Ah oui.
Politique li ma lay wax, Abdoulaye doon, foog nga ñemee dem kaso. Foog nga ñemee ñàkk sa xaalis, foog nga ñemee jël ay risques. Tant que yooyu doo ko def moom, mën nga dem tëdd.
Mën nga dem tëdd nelaw.
Ndax dama la wax, politique alal kese defu ko.
Dëgg la.
Waaw, ndax bu fekkoon alal kese moo koy def, Barack Obama du accéder au pouvoir. Abdoulaye Wade dem na ne ba jaay ay alalam, ay këram sax ngir politique.
D'accord. Voilà. Bien dit, bien dit, Dame.
Léegi nag
Voilà, cameraman
Géejawaay nag moom xam nga ne léegi fi mu toll nii.
Bien sûr.
Bu ñuy wax moomeelu Géejawaay, pour l'instant Ahmed lañ koy wax.
Wallaay.
Ndax Ahmed, il est député.
Il est maire.
Il est maire.
Il a cumulé des fonctions aussi.
Li gars, ah waaye loolu tamit gars yi.
Il paraît que moom lii mu ngi soor am Géejawaay.
Voilà.
Mi ngi fi soog a am.
Mi ngi soog a am Géejawaay.
Voilà, te ci bokk ci kujje gi également.
Bokk ci Kon Ahmed tey moom tey bu coow amoon it day demal ci nu ñu koy wax cëggal guyam.
kujje gi, voilà. Cëggal guyam.
Te boobaa nag kenn du ko ëpp doole Géejawaay.
D'accord, voilà, donc la ñu bëggoon wax lépp xaju fi. Mor Diaw sànq daam, donc mbalak bi ma doon def Mor Diaw la, dañ ko invité fii. Voilà, il nous a posé un lapin, dañ koy interpeller directement di ko wax ni voilà, tey ji bu ñu gisee ni dañuy def ñun des démarches pour inviter des hommes politiques ngir rek ñu défendre seen cause, c'est pour la bonne cause, parce que ñun ñëpp ñoo bokk Guédiawaye. Mais dabuñu ci ginnaawam dem. Il a essayé de me rappeler, j'ai pas pris parce que heure bi ñu ko doon xaar pour mu ñëw, ñëwu ko. Alors man nag côté boobu moom je suis intransigeante. Su ma gisee ni tu respectes pas notre organe, man aussi je te respecte pas. Voilà, je respecte beaucoup nag Malick Gakou parce que c'est vraiment c'est un vrai Sénégalais, un vrai patriote. Alors c'est tout donc pour la première partie de la matinale. Alors une petite pause, après ñu dellusiwaat ak beneen invité. Mi nga ko, mesdames et messieurs, ñoo ngi nii nag dellusiwaat nañu ci seen matinale gannaaw rek première partie bi, di jaajëfal bu baax Momo Saliou moo fi nekkoon. Ci seconde partie bi nag, voilà, mi nga ko dañu dara suñu gan gi ñu am tey di Mame Thierno. Moom nag conférencier la, maanaam day def ay waxtaan yu am solo jëmale ko ci côté diggi Serigne Touba Mbacké. Alors Mame Thierno, ñoo ngi lay nuyu di la dalal suñu plateau.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Wasalaatu wasalaam ala asrafil xalqillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man walahum bi ihsaani ila yawmi din. Ginnaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, santa Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaanal Serigne Muntaxa Basiru Mbàkke, Yàlla oyofal yanam ci kawam.
Amiin.
Ba lépp lu mu naal liggéeyal maam bu tedd boobu di Serigne Touba, Yàlla matale ko.
Amiin.
Ñu ngi lay ziar bu baax soxna si, di la jox sa wàccuwaay baax.
Ñu ngi dellu ziar baax.
Di rafetlu waay jotaay bi, wax dëgg Yàlla. Ndax daanaka Serigne Touba moom booy wax ci moom lépp ay ngëneel la. Te ñëpp ci mën a jariñu. Man dama koy faral di wax sax ni Serigne Touba, waa Sénégal ni mën a jariñoo ci moom sax dafa daal des. Ndax ñàkk a xam ay bindam, ñàkk koo dem gëstu. Ndax li nga xamante ni da nga koy jàng te maanaam xamoo la muy tekki, la muy firi, dana waral nga ñàkk xam nit ki. Te Serigne Touba lu ci ëpp ay arab la naan bind. Moo tax boo demee Serigne Moussa Ka dafa jël xam ni Sénégalais yi ngir ñu xam Serigne Touba dana jafe ci moom, ci ñoom. Mu daal di jël ay abiyaatam, ay baytam yi nga xamante ni Serigne bi bi muy dem ci géej gi ba di mu dellusee def ko olofal, nga xamante ni jazaa u sakoor bu ñu ko déggee rek nañ xam ni Serigne Moussa Ka moo jël la Serigne Touba defoon arab def ko olof ngir bëgg ñu gën a jariñu Serigne Touba, ngir ñu xam kan mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Loolu nag li ma si bëgg a jàngale mooy nañ gën a gëstuwaat Serigne Touba rek. Buñ ko gëstoo dañ leen xam moom mooy kan. Dañ leen xër ci moom. Ci lépp nag, ci bépp côté.
Mi ngoog, ñuy waajal bés bu mag di Magal ak Touba. Mu nekkoon moom mooy initiateur bi, maanaam moom moo waral, moom jëmm moo waral tey ji ñëpp mab bi dem Touba. Tey ji question bi ñu la bëggoon a posé mooy comportement d'un mouride, maanaam mouride sadiq comme ni ñu ko waxee, naka la war a mel, naka la war a comporté woo ci umma bi islamique bi, naka la war a comporté woo ak mbokk jullitam par exemple.
Waaw, laaj nga laaj bu am solo, ndax ab murid moom dafa war a xam ki mu doon ak nar la war a jëflante digganteem ak sëriñam. Ndax Sëriñ Tuubaa bu ñu demee ci Tazawudu Shubaan, ma ngi fay jàng ni maa saidul muridu bitibaa'i amrin murabbi bilantizaa'i. Mu ne kat murid bi mënta texe lulul ba dafa topp ndigalu boroomam ba pare sax ca bañ saa jug. Kon foofu sëriñ bi jàngale na benn meloy murid nan la mel.
Dëgg la.
Beneen bi tam, sëriñ bi nga xamante ni Maam Mor Anta Sali radiallahu taala anhu génn na àdduna, maanaam jóge na fi. Sëriñ bi bi mu nekkee ci daara gi di jàngale, dafa toll benn moment ba nga xamante ni dafa dagale ndongo yépp ci nekk ci daara ji, ni leen ko képp ka nga xamante ni jàng moo la fi indi woon ak jàng xam-xam, na nga xam ni bés ni ki tey yeewi naa la. Waaye képp ka nga xamante ni dangaa bëgg ñu ànd liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga xamante ni na ñëw ànd ak man, ñu ànd dem liggéeyal Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la waxee ne woon ni fa kullu man taallaqa bi waasilin wasal, fa kullu man lam yataallaq infasil. Mun képp ka nga xamante ni dangaa nam ma àgg ci Yàlla, ñëwal jokk ci man. Waaye ku nam mu ta àgg ci Yàlla nag, yeewi naa la bés ni ki tey, mooy ka nga xamante ni jàng moo la fi indi woon. Bi mu waxee loolu nag, nee nañ Sëriñ Adama Gueye jaayante ko ak Sëriñ Maxtaar Diop, ñu jaayante jébbalu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye loolu li muy tegtale mooy Sëriñ Tuubaa li mu wax dafa leer. Te koo xamante ni Yàlla rek moo jeex ci moom, maanaam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku kat lépp lu muy wax ak lépp lu muy sos dafay leer. Moo tax tëbu tëb nii damay am ay taalibe par force, déedéet. Wala damay sos yoonu mouridisme tey tey tey, déedéet. Dafa wax ni bépp nitu Yàlla bu Yàlla mës a yónni jox la tariixa rek, dem naa ci sa tariixa, gëstu ko, nàmpatal ko, jaamu la ba nga jox ma ngërëm, ba am sa ngërëm. Maanaam fa kullu werdin yuridul murida li xadratillahi lan yaxida. Mu ni bépp werd boo xamante ni yëkkati nga ko, jël nga ko ngir mu àggale ci Yàlla, dana la àggale ci Yàlla, ndax moom da cee jaaroon, jaar na ci werd tijaaniya, jaar na ci werd xaadiriya. Moo tax mu ni fa kullu werdin yuridul murida li xadratillahi lan yaxida, sawaun tama ti jilaani aw intama li ahmada tijaani aw li siwaahuma min al axtaabi is kulluhum xatxaan min asawaabi. Loolu la wax, mi ngi koy wax ci boo demee ci Masaaliku Jinaan. Mu ni nag moo xam wird Cheikh Ahmed Tidiane nga téye wala Cheikh Abdou Khadir Jilaani, mu ni ñoom ñëpp na nga xam ne ci Yàlla lay jëm. Wala bu dul ñoom sax, boo xamee ni kii yoon bii kat yoonu Yàlla ak yonente bi ci la ma jëmale, mun topp ko. Xamal ni ñoom ñëpp maanaam ci njub lañuy sax ak ci jëm ci borom bi subhaanahu wa taala. Ba tax na loolu bi nga xamante ni sëriñ Maam Mor Anta Sali jóge na fi, sëriñ bi loolu la wone nit ñëw leen ngeen jaayanteeg man, ku bëgg a àgg ci Yàlla ak yonente bi. Kon li mu wax dafa leer, ci loolu la fondement mouridisme. Léegi nag taalibe bi nag moom moo war a xam nag, gëstu nag lan la sëriñ bi digale, lu am solo. Ndax jamono dañoo toll ci jamono ba nga xamante ni maanaam ñu si bëri ñuy wax dañoo xamul.
Dëgg la.
Sama genre yi nga xamante ni seen aaliwu soriwul rek, ñooy wax loo xamante ni dara wóor leen ci.
Dara wóoru leen ci.
Di waxal sëriñ bi loo xamante ni maanaam antul.
Kon donc tey nit ñi dañuy war a gën a gëstu pour xam lan la sëriñ bi bàyyi woon.
Dañoo war a gën a gëstu. Ndax Sëriñ Tuubaa loolu lañ jàngal. Maanaam Sëriñ Tuubaa mënoo koo ñàkk xam wala xam bindam naan da ngay jéem a xuus ci moom di wax loo xamante ni tamit wóoru la. Lépp looy wax nañ ci indi ay firnde.
Ay firnde.
Moo tax bokk na ci jàng ak jàngale da koo fonkoon lool. Moom sëriñ bi. Daanaka nee nañ foo ko fekkaan bu bindul bu jaamu Yàlla mi ngi jàngale. Moo tax ci la waxoon ni yaa ayyuhal sibyaanu la tastahilu anil huda wa bil ulum istahilu fastahilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saxawa. Loolu li muy tegtee mooy yéen ndaw ñi, bu leen soxlawoo lu dul ak jàng ak xam-xam ak mokkal, na ngeen moytu jotaayu texe diya. Ndax loolu li muy lan moo tax mu ni jotaayu texe diya mooy jotaay yi nga xamante ni du la apporter leen ci xam-xam. Loolu bu ñu ko déggee mooy ça veut dire que sëriñ bi ku bëggoon xam-xam la, ku daan ñaax nit ñi ngir ñu wuti xam-xam ngir jariñu àdduna ak alaaxira, waaye jariñu ci ay xasidaam tamit.
Parce que comme ni ma ko waxee rek, sëriñ bi mënoon ni sëriñ bi damay waxtaan ci moom te xamoo yenn xasida yi.
Dëgg la.
Te xasida yëpp sëriñ bi arabe la ko bind, bind ko espagnol, bind ko français, bind ko olof. Kon loolu dafa ñaax taalibe bi mu dem gëstu xam-xam. Bu mokkalee ba mën a liir nag, mu xam lan la Sëriñ Tuubaa wax ci xasida yi. Lu am solo la, ndax bu ko xamul rek dina ko indi ay handicap.
D'accord, Dame.
Waaw, man question bi may ñëw rek, maanaam nga duggal ñu tuuti rek, maanaam jaayante bi nga xam ne mag ñi àndoon ak Serigne Touba moom loon jaayante ba Yàlla def li ñu am lépp ñu am ko ci. Ku ci mel ni Cheikh Ibra, Serigne Darou Assane Ndiaye, ñooñu xam ne dañuy jaayante woon ak sëñ bi ba tey ji seeni set boo leen fekkee ñu ngi leen raamal la ko siyaar, ak par rapport ak nga def une comparaison ak taaliba yi léegi, ku ci mel ni Dame Ndiaye ak Alsaan.
Ak Bira doo ko ci.
Bira sax moom bokkul ci yooyu.
Wala mu am na ta.
Addiye pour ñu joxe addiye sax tout un problème la, wala sas yi leen di sas dañ koy négliger. Te ni ko gànne di waxee rek, bu Mari Ngom bu wootee ne dugalal ma lii ñu crédit bu 2000 nga dugalal ko ko. Kon taaliba yooyu lan nga leen di ñaaxaat boo leen doon comparé ak ñi mag ñi nga xam ne fi fa lañ tegoon seen tànk?
Waaw, jërëjëf ci laaj bi nga laaj, am na solo lool. Bu ñu xoolee sëriñ taalibe nan la war a mel ak sëriñam ak nañ la daan jëflantee ak Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, dañuy delluwaat ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom mooy daj dëpp bi. Ndax moom matale na lépp. Bi nga xamante ni nee na ñëw na di jaayante ak Sëriñ Tuubaa, fekkoon na fi 40 taalibe yoo xamante ni jébbali woon nañ ci Sëriñ Tuubaa. Léegi nag war lan moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon léegi numéro 1 te fekkoon fi 40? Loolu lu jar a xoolaat la, lu jar a gëstu la. Moom bi nga xamante ni dafa ñëw fekk taalibe yi di jëflante ak sëriñ bi. Nee nañ taalibe yi dañ daan lekkandoog sëriñ bi ci kaw, daan toog ak moom ci kaw, daan waxtaan comme ni ñuy waxtaanee, comme ñi nekk ay morom. Mu xamal leen ne loolu lépp nag bés ni ki tey day deñ. Ndax loolu bu ñu delloo ci Alxuraan Karim, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bu daan wax saxaaba yi dañ ko daan dog. Maanaam ngay wax rek nit dog la. Loolu bokkul ci ay cër.
Ay taali.
Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala dafa waxoon ci Alxuraan ni: yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yadi llaahi wa rasula wattaqullaha inna Allaha samiu alim. Yéen ñi nga xamante ne ngeen da ngeen a gëm Yàlla, bu leen dogati yonente bi. Boo leen ko dogee mel na ni borom bi ngeen dog. Kon bu leen dogati yonente bi, na ngeen ragal Yàlla te xam ni Yàlla kat mi ngi aji dégg la, aji xam la. Lépp loo leen def dégg na ko, lépp loo leen wax dégg na ko, lépp loo leen def xam na ko. Kon bés boobu lañ arrêté, saxaaba yi arrêté di dog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yemuñu ci, Yàlla wàccewaat aaya, ndax moom ñoom it dañ daan waxtaan comme seen morom. Bu ñu toogaan ak yonente bi dañ daan wax di yuuxoog nangam nangam di reetaan. Yàlla nag neen déedéet, ni ngeen jàpp seen bopp nekkul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni yaa ayyuhal lazina amanu, bamtuwaat yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla. Kon li muy bëgg a wax ñor na ko. Mu ni laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, bu leen yëkkati seen kàddu yi mu féete kaw kàddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wala tajharu lahu bi xawlin ka jahri ba'dakum min ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Mu ni ndax li ngeen di wax noonu te yëkkati seen kàddu yi di ko biral ca kaw, loolu mën naa yàq seeni jëf te doo leen ko yëg. Ndekete loolu dalay wàññi, boo defaroon benn mën naa wàññi cinq yi te doo ko yëg.
Te yoo ko yëg.
Kon loolu nag la maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw jëmmal kër Serigne Touba Xaadim Rasul, te donte am na ñoom fa fekkoon. Mun leen kii du ku ñuy toogal ci kaw, kii du ku ñuy wax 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 comme yow da ngay wax ak sa morom. Kii kat dañ ko war a fonk, dañ ko war a teddal, dañ ko war a di raamal. Waaye yamu ci nag, mu joxe bon exemple, parce que nit ki mën na laa wax ni la lii bul def nangam te moom nekku ci. Waaye moom da koo wane ne da koo daal di jëfe. Nee nañ kum fekkaan nga toog ci kaw da mën na laa jël sànni. Bu la fekkaan nga dugal say dàll ci barabu sëriñ bi, maam day ñëw fekk la nga toog mu xëcc la ba nga génn, mu xëcc say dàll teg. Ba mujj bi ci la wax ji commencé ne ñaan anta xelam ak nangam nam déedéet. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall nañ xam ni
du xër ga mu xëroon ci moom ak na mu ko bëggee woon moo tax. Nga xam wax nañ ko sax même ci temps yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gis nañ yenn ci ay saxaaba yi nga xam ni bëgg nañ ko benn bëgg bi bu demoon sax bay tifli, duñu bëgg tifli bi laal suuf, dañuy jël bëgg a jël ko jiwoo ko.
Jiwoo ko, waaw, ndax xër bi ñu xëroon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi bu daan jàpp bañ na ko ndox bi mu daan jàpp dañ ko doon xëccoo.
Dëgg la.
Bu mësaana toog fenn ba jug fa, bu mu fekkee si suuf la, maam suuf sos moom am na problème, si suuf yëpp la ñuy jël. Bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musaana tifli, tifli itam dañ ko daan njëkkante. Bu musaana jël yéreem teg ko rek wala jël yéreem may ko kenn, du ko gëmee. Day jàpp ni tey am na lu dul jeex ci àdduna, te Serigne Touba daana def lu nu mel. Léegi maam Cheikh Ibrahima Fall nag bi mu xamee ne kii ñii xamuñu ko, te moom am na lu mu gis ci moom. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall na nga xam ni jàng na xaafisul Quran la. Jàng na booreem fànn téere, ndax boo demee ci Jazbul Murid, lam fa nettali Di nga xam ne kii borom xam-xam la woon, kii nitu Yàlla la woon, kii ko ragal woon Yàlla la. Waaye lan la gis ci Serigne Touba ba mu jaral ko mu dem jox ko boppam? Bi mu ñëwee nag, mu xamal taalibe yi loolu, ni leen kat na ngeen fonk Serigne Touba, wekk ko, maanaam bañ koo def ni moroom. Daal di si jiital nag, ndax lam daan liggéey guddi ak bëccëg ngir sëriñ bi la woon. Danaan liggéey guddi ak bëccëg, daan joxe ñàkkam nag, daan boole maanaam maajaal di ñëw di indi Serigne Touba Xaadimu Rasuul ngir lan? Ngir kenn bañ a dooleel Serigne Touba, waaye ngir ñëpp daal di koy wekk, daal di def ni moom. Moo tax yoon boobu la wone woon. Moo tax Serigne Touba nee nañ mësoon naa toog benn jour, mu daal di rëdd benn tere, ndax taalibe yi booba dañ doon wax naan Serigne Touba kat maam Cheikh Ibrahima Fall moo fi mujjee ñëw te moom la gën a bëgg. Léegi Serigne bi nag di leen won ni la maam Cheikh Ibrahima Fall def, boo leen ko defoon tamit ma teg leen fi ma ko teg. Moo tax Serigne bi rëdd benn tere boo xamante ni dafa waxoon ni rëdd bii de képp ku ko jàll bés ni ki tey mel ni ko ànd ak àll say, maanaam boo faatoo safara nga jëm. Tey rëdd bii bu ko kenn weesu, joxuma kenn digal mu weesu ko. Bi nga xamante ni Serigne Touba def na loolu, maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ñëw. Bi mu ñëwee ni addoom lu sëriñ bi waxati, ñu ni ko nag yow nag da ngaa xaw a ëppal. La sëriñ bi wax nag nee na rëdd bee ku ko weesu safara nga jëm. Te yow mii nag wax dëgg Yàlla ñun moom mënuñ la dara. Antal nga ko weesu. Mu ni leen yéen a xool safara ak àjjana, yéen a bëgg àjjana ak safara, man sëriñ bi toppee ma ko àjjana, toppee ma ko safara. Serigne Touba fu mu nekk danaa ko fekk.
Macha Allah.
Moom moo ñëw romb rëdd boobu fekk Serigne Touba. Serigne Touba da ko gis rek dégg muñ ni ko a Cheikh Rafal, xanaa déggoo ndigal li? Mu ne ko Mbàkke dégg naa ko sax de, waaye Mbàkke yow dama laa toppul àjjana ak safara. Man dama laa bëgg ngir Yàlla ba foo nekk ma fekk la fa. Moo tax ma fekk la fa. Serigne Touba dafa waa taalibe yooyu yëpp ni leen lii mu lii yaa doon seedeel ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ngir won leen kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Pas-pas bi ma amoon.
Pas-pas bi ak ni mu bëggoon Serigne Touba. Moo tax nag ñu ni Serigne bi ak taalibeem dafa mel ni néew bi ñuy sang. Néew bi ñuy sang nag du taamu nii lañ koy tourné.
Tourné.
Ndox bi lañ koy sangee, fee lañ koy sangee. Boo joxee sa bopp sëriñ bi, da nga ko war a bàyyi sa lépp, ndax moom moo la fàggu sa lépp. Waaye Serigne Touba delloon na waxaat ni tallaahi laysa yanfa'u saxsan hëddan inda xulul ramsi si wala huda. Mu ni maa ngi giñ ni ëllëg kenn du jariñu ci man ku saxu woon ci njub. Taalibe bi bu saxu woon ci njub, man Serigne Touba buñ ko dugalee ci biir bàmmeelam du ma ko jariñ mukk.
Dëgg la.
Te Serigne Touba nee na sama taalibe xaw ma kan de, waaye Munkar ak Nakiir xam nañ ko. Ndakate taalibe Serigne Touba day am benn xet ba nga xamante ni buñ ko dugalee ci bàmmeel, Munkar ak Nakiir dañuy ñëw di xentu xet boobu ngir xam ni kii njabootu Serigne Touba la, ndax xet bu neex bu mu àndal. Waaye nag bu fekkente ni da ngaa dugal ci bàmmeel, maanaam gisoo yërmande ak Serigne Touba, xamal ne taalibe boobu, Serigne bi nee na xamal ne nekkoo sama taalibe. Te doo ma gis, du ma la jariñ ci bàmmeel, du ma jariñ ëllëg yomal xiyaam. Wax yaasu billah.
Kon Yàlla nañu ci Yàlla musal, bien sûr. Alors je rappelle que deuxième partie bi, ah, comme ni ñu koy baaxoo di ko amalee, en tout cas fii ba 18 safar bi incha Allah, dañuy indi benn borom xam-xam mu waxtaanee ñu sëriñ bi, waxtaan ñu également li tax ñu gën koo mën a sopp. Parce que wax na lu am solo daam sànq, parce que sëriñ boo ko xamul dëggantaan doo ko sopp, comme ni Yàlla di wax naan yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo ko xamul doo ko mën a roy, doo mën a xam la nga xam te ne moom la ko Yàlla yónni woon, nubu bi pour mu indi ko. Alors tey jii jot na sëkk ngir rek doomu aadama yi dem gëstu ji waat bu baax a baax ngir ñu mën a xam jëmm ji nga xam te ne Yàlla moo ñu ko baaxee fii Sénégal. Parce que je rappelle que am na ñu bëri ñi nga xam te ne bu ñu sañoon seen dëkk lay wàcc, seen communauté lay wàcc. Alors Yàlla fii la ko wàccee, nañ ci profiter pour mun a am ci njëriñ li.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, maanaam nit moom bala ngay jariñ si moom da nga koy xam, ndax loo xamul mënu laa jariñ. Waaye di ñëw ci rek sopp dafa am solo, ndax kuréel gu ne ñu soppante ñu ëllëg yamal xiyaam ñu bokk fu ñu dugg. Ñi sopp ñu baax ñi ñoo ñu baax ñuy ànd fu ñu jëm, ñi sopp ñeneen ñett ëllëg yamal xiyaam ñooy bokk fu ñu jëm. Kon li ëpp solo mooy cofeel. Cofeel moo ëpp solo. Boo am cofeel ba pare doylu am ak wóolu ak ngëm. Ndax loolu dañuy joxe référence, ndax Sëñ Tuubaa moom li ñuy wax léppam dafa delluwaat ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, ci saahir ak ci baatin. Ndax boo gisee Aboubacar ni mu meloon ci yonent bi, moom daawul posé interrogation ci diggante ak yonent bi. Daaw ci xalaat, amul loon benn décision wala benn xalaat bu am ci yonent bi. Lépp lu ñu wax ne yonent bi ko def gëm na ko. Lépp lu xew ci kër yonent bi gëm na ko. Moom bu tëddoon di nelaw sax nga ne ko yonent bi nee na suba dañu lay rey, Mu d'accord ci loolu. Amul posé question. Moo tax na demoon na ba dimension bi mu am ak ngam Yàlla gi mu amoon ak ragal Yàlla gi mu amoon. Suñ Borom joxoon ko cër boobu. Moom dañuy ñëwaat ci Cheikh Ibra. Cheikh Ibra moom dimension boobu la nekkoon. Moom nee na moom demoon na ba ne moom xamul Yàlla, Serigne Touba la xam. Moom Serigne Touba lay topp. Ndax bu fekkee ne nag yow nag àggoo dimension bi, daf lay xaw a jaaxal. Waaye daf ne dafa xam ne ki muy topp ci Yàlla la jëm. Xam nga dañ lay wax naan am na loo xam ne schéma lay doon. Garab boo cay yéeg, car yi bari la am, mais car yëpp ci garab gi lañ sax. Ah, Cheikh Xaal dafa xamoon ne yonent Serigne Touba ci yonent bi la jokk. Ci yonent bi, ci Yàlla la jëm. Moom mu jokk ci Serigne Touba, bàyyi ko léppam. Li maam Thierno wax, dama ciy ñëwaat. Cheikh Fall kenn ëpp ko woon xam-xam. Ci juddu bu rëy lañ wax, li olof di wax, juddu bu rëy la bokkoon, ci famille yu rëy la bokkoon. Mais lépp mu ñëwee ci Sëñ Touba daf ko fàtte, teg ko nele, mu ñëw mu jaayante, oyofal boppam. Bu daan dégg kàddu sëñ bi day waaf, buy ñëw ci sëñ bi day raam. Comme ni gars yi daan def, dañuy ñëw joxe loxo ni yooyu moo ko fa indi. Dem na sax bu ñu histoire am ñuy nett ne boo ñëwee nuyu sëñ bi kew, bu la fekkee da lay ngàdd nga. Kon moom moo wane boo dégg ñu naan baabul murit, mooy yoonu murit. Cheikh Fall baabul murit, looloo ko indi. Dafa ñëw fekk na fi lépp, fekk na fi taalibe, donte fekkoon na fi ak taalibe, fekkoon na fi xam-xam, waaye daa ñëw maanaam indi fi yar, mooy li naan discipline. Discipline ci yoonu murit, Cheikh Ibrahima maanaam da cee wane lu baree baree bari. Léegi nag kon ñun ndaw ñi war nañoo royaat ci loolu. Léegi nag damay dégg sama saar gi xam ne dañoo xaw a doy waar. Sëriñ bi day wax nga ne sëñ bi daa bëgg lu yomb, wala sëriñ bi day def li sëriñ bi def bu sa yoon nekk. Yow taalibe, li la warloog sëriñ bi ngay war a def, waaye sëriñ bi li mu warloog yow bu sa yoon nekk. Comme ni mu ko expliqué, ab néew moom bul taamu luñ koy def. Kon nag dimension boobu la taalibe war a am bu bëggee jariñu. Ndax damay diglu sëñ Sam Mbaye muy wax ne Yàlla bëgg gim la bëgg moo lay jariñ.
Am na solo.
Yàlla bëgg gim la bëgg moo lay jariñ. Waaye sëriñ bëgg gim la bëgg du la jariñ, waaye yow bëgg gi ngay bëgg sëriñ bi moo lay jariñ. Kon ab taalibe dafa war a bëgg sëriñam ba mu jaral ko yenn yi, ndax cofeel googu ngay am ci sëriñ bi ëllëg moo lay jariñ.
D'accord, voilà, liñ ci temps bëriwul. Mame Thierno, yan kàddu ngay joxe rek ci waajtaayu màggal gi, mooy kàddu gi mu mujj bien sûr.
Waaw, wàccaay màggal bi mooy la Serigne Touba waxoon ne salaatu lazi fi kulli shahrin wa fi safar xamaani ala maaxi maal xabsa wa safar. Mu ni bés bu weeru safar ñëwee, lépp luy xéewal Yàlla da koy fulal ci weer bi.
Macha Allah.
Maanaam weeru safar saa bu ñëwee Yàlla da ko ciy dolli xéewal. Ñu ko lan moo tax? Mu ne ndaxte suñu Borom ci la ma aare ci lépp loo xamante ni lu safaanu la ci sama tukki bi ba mu dellu siwaat. Moo tax weer bi saa bu ñëwee Yàlla dama si defal xéewal. Moo tax mu ni weer bi saa bu ñëwatee na ngeen ma ko santale Borom bi subhaanahu wa taala. Ñu ni ko, ñu laaj ko ni ko Mbàkke, nan lañ lay santale Borom bi subhaanahu wa taala? Mu ni na ngeen jàng alquran, na ngeen jàng ay xasida, waaye na ngeen am, na ngeen bernde bernde ba nga xamante ni amul àpp. Bu kenn xeeb, bu kenn yéem. Ñun ko Mbàkke, lan mooy bu kenn yéem, bu kenn xeeb? Mu ni li dalee ci gileem ba ci ganaar, maam bu kenn yéem gileem, waaye bu kenn xeeb ginaar. Lépp loo am na nga ko bernde santale ma Borom bi subhaanahu wa taala. Nee nag sëriñ bi nam ko daan defee, dafa waxoon ni képp ka nga xamante ne fa nga nekk mën nga ma faa santale Borom bi subhaanahu wa taala ci yii melo tama leen jox yii ndigal. Léegi nag bi nga xamante ni sëriñ Mouhamadou Fadil Mbàkke radiallahu taala anhu toog na ci xalifaam, ci la daal di woote nag ni képp ka nga xamante ni sama mbég mooy sa mbég, man maay sa jëwriñ ci yoonu Serigne Touba, maay sa sëriñ, na nga màggal bu jotatee na nga ñëw fii dëkk bu tedd bi di dëkk Serigne Touba defe ko fi. Moo waral nag ñëpp dem di màggali. Nee nag loolu nag xam nga wàll yi nitu Yàlla yi dañuy gis. Loolu boobu Touba maanaam kër yi bëriwaan fa. Maanaam demul woon noonu jamono yi. Wàllu économique bi demul woon noonu. Waaye loolu lépp bëgg na nit ñi buñ màggalee xool la nga xamante ni xëy na moom manqué Touba, ñu daal di ko fay def.
Ñu def ko fa.
Boole maanaam wuy si Touba, daal di ñëw sànc nga xamante ni képp ku mësaan a wàcc Touba rek dootoo bëgg di ñibbati. Kon loolu la Serigne Fallou gisoon. Nga xamante ni ñoon ay nitu Yàlla lañ. Ba tax Touba tey ñëpp di màggal yi ak développement bi Touba am ci Sénégal. Moom kat daanaka def na ci lu amam solo ci ndigalam boobu. Beneen bi tamit, sama sëriñ bi dafa wax lu amam solo ci wàllu àddiya, parce que yenn saa yi nga gis ñoo xamante ni dañuy joxe sëriñ seen àddiya ba pare di jàmbat wala sax duñ joxe. Te moonte tey mën nañoo jël seen alal def ko ci faneen fa nga xamante ni duñ ci am Yàlla, duñ ci fa am yonente bi, duñ fa am ngërëmu sëriñ ba. Ndax buñ demee ci wàllu histoire tuuti rek, ñu gaaw résumé ko. Salman Alfarisi lañ ko doon dàkkantele. Salman benn saxaaba la woon. Salman dafa mësoon ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doon natt kan mooy yonente bi. Mu ni kii bu fekkente ni moom mooy yonente bi, bokk na ci màndarga yoo xamante ni waxoon nañ ko ko. Mooy dañ ni ko woon moom du jël sarax. Addiya lay jël.
Addiya lay jël.
Salman bi mu ñëwee dafa jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leen ni ko am ma sarax la. Yonente bi puusaat ko. Jëlu ko. Mu ni ah, lii de moom waxoon nañ ma ko te gis naa ko. Benn nag nii, waaye naa defaat beneen bi. Mu jël tàndarma bu bëri ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko muy waar saxaaba yi. Mu ñëw jëlaat tàndarma yi ni ko am hadiya. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nangu hadiya boobu, tàndarma yi, daal di ciy jël benn barkeelu, daal di koy jox saxaaba yi. Mu ni ah, kon kii mooy waa ji. Kii daa doon wër, ndax kooku du lekk sarax, hadiya lay jël. Moo tax Serigne Touba bi mu ñëwee dañ Touba li abdin muridin saadihin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat. Mu ni texekat ñeel na murid bi nga xamante ni murid bu dëggu la de, ba pare nekk jaamu Yàlla. Mu ni lahum ci ñetti mbir nag lay murid bi war a sax: bi xidmatin, ngir liggéey, liggéeyal ma, aw bi xubbin, wala mu bëgg ma, aw hadiyaat, wala muy joxe addiya. Kon murid bi dafa war di jël la nga xamante ni hadiyaam la, di ko daal di joxe. Ndax Yàlla moo ñu jàngal ni yaa ayyuha allazina amanu anfiqu ma razaqakumullah. Qaala allazina kafaru ay yut'imu man la yasha in antum illa fi dalalin kabir. Yéen ñi gëm Yàlla, dépensé leen li ngeen xamante ni moom leen Yàlla jox. Yàlla moo wax loolu de. Léegi nag yónnente Yàlla yónni woon, bu ñu waxaan loolu seen xeet, dañ naan xeet yooyu dañ naan ne waaye ndax dañuy jël wërsëg bi ñu Yàlla wërsëgale di ko jox ñoo xamante ni Yàlla joxu leen ko, te bu ko neexoon Yàlla jox leen ko. Est-ce que yéen a ngi dégg?
Dëgg.
Après Yàlla ni ñooñ kat dañoo réer. Waaye bu ñu xamoon ni wërsëg boobu moomuñu ko, danañ ko partagé. Partagé sa wërsëg da say boole hadiya. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni wattaqu suxa fa inna suxa ahlaka man kaana xablakum xamalakum ala safki dimaa wastaxlu ala ma xarama allahu aleykum. Yonente bi nee na moytu leen nay, ndax nay moo alagoo ña leen fi jiitu woon. Dem na ba yóbbalee ñu leen ñuy tuurante ay deret, di daganal la nga xamante ne Yàlla xaraamal na ko. Kon ak taalibe lépp Waru nay.
Warul nay. Ndax dégg nga loolu?
Waru nay, dafa war di jox hadiya ba pare ànd ceeg mbégte nag.
Mbégte, waaw.
Mbégte lool.
Mbégte, waaw. Dañuy ree, waaw. Sëñ Mountakha nee na ñuy ree, waaw. Di joxe bernde boole kaak di ree.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Mi ngi noonu, di ko jaajëfal bu baax.
Te boo xoolee sax bernde yi munu cee ñàkk. Maa ngi dégg benn waay bu xoromu mu naan Sëñ Tuubaa ay mbiram lépp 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 dafa yéeme, ndax boo xoolee 18 safar 18 la, nee na nga jël nag 4 tànk la am, xar 4 la am muy 8, bëy 4 la am muy 16, ginaar am ñaar muy 18. Te yooyu yëpp boo xoolee dañ koy jëfandikoo ci màggal gi. Kon baatin bi day dellu ci waat ci màggal gi. Kon nag gaa yi na bernde yi dem.
Mi nga
Maa ngi woo sama mbokki njóobee ni nag ne leen maa ngi leen di invité, xam ne màggal moom bisu mbégte la daal.
Macha Allah.
Bisu mbégte la, mi nga ko ñu koy waajal bu baax a baax ak équipe bu Lougaré TV. Incha Allahu rabbi daal lañ fa fekk foofee ci douane bu Touba, dégtal leen ay plateau yu am solo ah ci wàllu wi màggal geek lépp lu tourne autour du màggal. En tout cas daañ ko waxtaanee bu neexee suñu borom. Alors Mame Thierno, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci disponibilité bi.
Ñu ngi lay jaajëfal yow bu baax.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci xam-xam bi également bi nga xam te ne waa may nga ñu ko fii ci équipe matinale bi. Di jaajëfal Bira, moom mooy taalibe kër gi. Vraiment Birahim moom benn la fi daal. Bu ñu amoon ñaar nag, Amoon ñaar, waaw, vraiment dina am solo trop.
moom tamit ci safar.
Te Mame Thierno wax na ko, taalibe du nay, taalibe nañ génn. Donc weeru safar lañ nekk, weeru solidarité la, donc nañ leen jàppalante, n'est-ce pas? Jëm ci màggal gi ci jàmm ak salaam, ñibbisi ci jàmm, lépp nekk si jàmm. Alors di leen jox rendez-vous suba incha Allah. Le temps est épuisé. Di leen jaajëfal baax ci teewlu bi, jaa ngeen jëf.